Mbirum weer wi waxtaan nañ ko ba tàyyi. Dañu wax ne suñu boroom azza wa jalla lislaam daf koo tëral ci weer wi nga xam ne mi ngi aju ci weer wii, aju tëralu ko ci atum jant bi. Atum jant bi xam ngeen ne mooy weer yi biir yi ak weer yi ñuy wax weeri tubaab, nga xam ne amul ñii gis nañ ko ñii gisuñu ko. Ku nekk xam na weer wu ci nekk fu mu kañ lay tàmbali ak fa muy yem ak ñaata fan la. Nga xam ne su suñ borom bëggoon jullit ñëpp di woorandoo, ko neexoon mën na ne di leen woor février wala mars wala avril wala mai, bu ko defee du am seenu ak ñii woor ñii bañ a woor wala ñu naan feeñ naag feeñul. L'islam dañ koo tëral ci atum weer wi. Loolu nag am ay secret yoo xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi aw kama qaala wa in ghumma alaykum fa uddu salasina min kamali sha'ban. Bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis ngeen woor, bu ngeen di dog maanaam bu ngeen di wori da ngeen koo gis wori. Waxtu woo xamee nag asamaan si dafa niir ba mënu leen a gis ci seenu bu njëkk weer wi, ngeen waññ fanweeri bis tàmbalee ko fa barax lu yemoon, maanaam ngeen woor fanweer rek la wax, woor fanweer. Kon bu ngeen gisee tekkiwul ne kenn ku nekk da nga koy teg sa bët soog a woor, bu dee korite it da nga koy teg sa bët soog a korite, déedéet. Dañoo sàkk lu mën a leeralal ne weer wi feeñ na. Loolu moo di bu nekkee ci réew yi jullit nga xam ne attey lislaam ay dox, dafa am qaadi joo xam ne ku gis weer wi ca moom ngay jubal, boo demee ne ko gis naa ko. Ñi ko gis bu fekkente ne ñaar lañu, dañuy woo ñi leen xam, ñu seet leen ba xam ne ñii ñu maandu lañu te duñu niti fenkat. Bu ko defee qaadi ja bu làmb toog gëstu laaj ñi leen xam ñépp ba mu doy ko ne ñaar ñii ñu maandu lañu, mu dal di xam le ne weer wi feeñ na. Booba téléphone amul, rajo amul, télévision amul. Booba daanañ sor xolle, daanañ yéegit ba ci montagne bu kawee ñu taal fa safara, ku ko séen xam ne weer wi dafa feeñ. Loolu moo daan dox ci réewum jullit moo xam ne buur bi jullit la, atte lislaam lay doxal, kenn sañu la taal safara wala nga fetal wala nga sor xolle ci lu dul mu jóge ci ndigalal kooku. Bu fekkente ne ñi ko gis duñu ñaar lu dul bari nañu, mbooloo lañu, deesatu ci seet ndax maandu nañu wala maanduwuñu. Bu ko mbooloo xasee gis rek daañu saxal ne weer wi feeñ na. Léegi benn béréb sàngam bu fa weer wi feeñee mën nañoo woor, borom alluwa gàtt koy wax, ndax Makka du ñu jullee ndoog ñoom suba, du ñu jullee ndoog ñoom tisbaar, du ñu jullee ndoog ñoom takkusaan wala timis wala gee, kon mënuñu bokk àtte. Léegi weer wi sax am na ñu naan weer wi mën na feeñ Makka fekk weer wi ak jant bi ñuy so, jant bi njëkk so mu xaw a lëndëm ñu gis weer wi ci waxtu sàngam, jant bi ñëw ba bi muy sofi nun ànd ak weer wi mu feeñ ñu gis ko, bu ko defee ñu gisandoo ko ak Makka. Loolu sax lu jafe la, waaye ba tey kenn weddiwu ko. Li ñu weddi moo di waa Makka woor nañu rek, nan woor te gisuñu, nu gis wala nu ñàkk a gis, ñu sax ñu àtte ci ñoom, loolu moom la yoon dàq. Nun kay sunu réew mii ñooy gis weer, te gis biñ ko gisit kenn ku nekk da ngay, ndax gannaaw amul qaadi joo xam ne mooy joxe ordre, amuñu it ñuy def taadil ak tajriix, maanaam ñooy wax ne ñii maandu nañu wala maanduwuñu. Kenn ku ne da ngay seet li la wér ba doy la rek nga soog ci wéy. Léegi loolu mu wax ne jant bi mën na ànd ak weer wi ba ñu soyee ca Màkka, waa Màkka gis ko, ñu teg ay heures yi nga xam ne mooy dox digganteem ak fii ñu soandoo, ba tey dugg na tuuti njuumte, ndax jant bi moo gën a gaaw weer wi. Xam ngeen ne jant bi day raw weer wi ba jotaat ko. Waxtu woo xamee ne nag ñi ngi xaw a soono, ndax weer wi moom du jóg ci asamaan si, bu nekkul fii mu ngi fii, waaye leeru jant bi mooy tax duñ ko gis. Waxtu woo xamee ne nag jant bi raw na weer wi di ko raw ba jotaat ko, fi mu koy jote nag di ci sunu sowwu nun, Bu ko rawee tuuti nga xam ne dana ko njëkk a sof ba lëndëm tuuti ñu mën a gis weer wi mu feeñ, bu boobaa weer wi dana feeñ. Bu fekkente ne weer wi feeñ na foofu nag, fekk na ñële ñoonu ko njëkk a gis. Lu tax weer wi fële lay fu féete penku lay njëkk a feeñe, lu ko waral? Xam ngeen ne day bu fekkente ne li ñu naan weer wi xëy na du dara lu dul jant bi njëkk koo fenk, ndax bu fekkente ne weer wi dafa njëkk a feq jant bi ba jóg tuuti, bu jant bi jógee du tee ñu mën koo gis, waaye bu fekkee ne jant bee ko njëkk a génn nag dootuñu ko mën a gis. Bu ko njëkkee génn nag, njëkk génn googu mu koy njëkk a génn daf koy gën a raw, di ko gën a raw ba ba mu koy jotaat. Fu mu koy njëkk a jotee, fi nga xam ne mooy penku, fa la koy njëkk a jote, moo tax ñoom ñu dinu ko njëkk a gis. Gën a gaaw googu mu ko gën a gaaw nag moo tax dana jafe ñu gis ko ci bis bi, ñu gis ko ci bis boobu dana jafe. Waaye bu amee it, waaye li nga xam ne moom la ñu sere sant mooy nañ ci teg suñu bët rek, du ku nekk ciy teg sa bët, waaye ñaar ñu maandu wala mbooloo nañ ko gis rek. Bu fekkee ne ñaar ñu maandu wala mbooloo gis nañ ko nag, booba dog yot na. Li nga xam ne nag mooy li njuumte, béréb sàngam boo xam ne dafa sori bokkul ak fii àtte, ñu gis ko nga sukk ca gis nga ko ñooy gis bëgg caa woor, moom la sharia dàq. Ndax Abdullah ibnu Abbas noonu mu ko waxe woon, noonu la ko ulama yi awliya yi ñu ci bari ñu jege ñoom. Am na góor gu fi nekk li fi keroog benn bis man la ko doon waxal ne diw sàngam, benn sëriñ bu mag la, daf ma soon a fekk sëñ Tuubaa xaw ma fan ci jamonoy koor, weer wi ci bis boobu toll ci 29, ñu war a séenu weer wi, fekk góor ga bëggoon a jullee ji këram, mu jóge fa ca tàkkusaan xaw ma ca tisbaar. Bi mu demee ba àgg ci dëkk boo xam ne fa la ko jant sooyee, ñu gis weer wi, mu ne gannaaw dama bëggoon a waree ji sama kër, waaye gannaaw weer wi feeñ na te soriwuma dëkk bi sëñ Tuubaa ne naa dellu jullee fa. Bi mu dikkee nettali ko ko, mu ne ko demal ba fam ko gisee yaag ñoo ne ngeen wari, nun wareegul ndax gisaguñ ko. Loolu fekk si na li Abdullah ibnu Abbas waxoon. Kon bu nu nekkee fii weer wi ñu gis ko Maroc nu bëgg a woor, ñàkkuk dégg la, wala ñu gis ko Mauritanie wala feneen nu bëgg a woor, ñàkkuk dégg la. Ndax xam ngeen ne jamono yonent bi ak jamono yi ci topp yépp day, bu ko Mauritanie gisoon sax te booba amul lu dul fas balay agsi fi nun jant bi so, te kon duñ ko mën a woor, te it buñ dikkee it duñ ko nangu, ndax noonu nga xam ne Abdullah ibnu Abbas noonu la ko dàqe woon, kon it noonu lañ koy dàqe. Weer wi daal réew mi nu nekk nee ñu réewum layik la, amuñu qaadi joo xam ne dañ koo tànn ci yoon ba teg ko muy ittewoo, nga xam ne ku gis weer wi da ngay jubal ci moom, du kenn, du ñaar, du ñett, kenn lay doon. Boo demee wax ko ko, muy taxawal mbooloo di leen woo, di laaj lu ngeen xam ci ñi di ko gëstu ba mu wéer. Gannaaw loolu amul, nit ki na seet ne ni ma ko waxe woon rek, bu amoon 10,000 di ko dénkaane ka ko doy ba doy ko ca, bu ca amee ñaar bu ko nee weer wi feeñ na. Waaye koo xam ne kii wóoluwoo ko ci sa xaalis, bu la leboon doo ko lebal te doo ko ko dénk, mu doyule ci sa alal te bëgg laa doy ci sa diine, diine ji woyof rek la, diine ji woyof la. Waaye li leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na daanu dem ci jamono ba àgg foo xam ne nit ki téye diineem day mel ne ku téye ku ngëpp xal ci loxoom. Waaye bu boobaa ku téye diineem da nga am yoolu 50 ci ñii nekk fi man, yoolu 50 saaba seen jëf ku ko am loola doy na sëkk. Kon nag lu jamono metti metti, ku ngëpp sa diine gannaaw da nga am loolu, nanu ñaan Yàlla bokk ci kuréel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaqi laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum, ba hadis ba jeex. Sama xeet wi faw muy am kuréel boo xam ne lu jamono soppiku soppiku dañuy nekk ci dëgg rek sax ca, te ku wuute ñoom, ku leen weddi, ku leen xas, ku féew ak ñoom it du leen wàññi dara, ba saa di taxaw kuréel bu mel noonu du am, Yàlla day am rek, Yàlla na Yàlla boole ca ñooña. Ndax fii nu toll doy na waar, coow li bari na. Dama daan wax toujours ne lépp nag communication yi rek a ko waral, ndax ñaari dëkk daanañ dend, bii dëkk gis weer wi bii umuñu lu dul ci ëllëg sa, waaye kenn du ko def problème, waa dëkk sàngam di umoon nañ ndax gis nañu weer wi. Waaye fii mu nekk li xew yàqu-yàqu bi weesu na loolu, ndax léegi buñ xasee wax ci rajo bi ne diw sàngam tudd kilifa ne woor na, te fekk kilifa googu xëy na dafa am la ko doy, geneen kilifa amul lu ko doy, bu wóorul ñu ne daf koo doyul wala daf koo diingat, yàqu-yàqu yooyu bu ko defee jullit ñi xaajali ko, murit yi jaar fii, Ne tijaan yi rajo bi la ñuy wooral, tijaan yi jaar fii ne murid yi sëriñ bi la ñuy wooral. Yàqu-yàqu yooyu mooy li gën a mat a wattu. Kenn ku ci nekk ku am loola doy wooral, ku am loola doy woril. Toujours ma misaal ne ñaari nit sax mën nañu bokk benn kër, ci yoon woorloo ko, ci yoon bañ koo woorloo. Bu ma bokkee yow nekk ci kër gi ñu séenu weer wi, nga séen ko te man séenuma ko, amuloo ko la ñaareel, yow mi ko gis faaw nga woor, yoon woorloo la. Waaye man mi gisul ñaar ñu ma ko wax, kenn rek ma ko wax, yoon woorloowu ma. Rawatina nag ñu bokk am réewum lëmm, waaye ku gis weer, ku am lu la doy wooral, ku mu doyul négal ba am lu la doy woor, te ñu bàyyi coow li ak wax ji féewale jullit ñi, ñi jaar fii, ñi jaar fii di xasante. Loolu mooy li ci gën a bon ci ñàkk xam rek. Dem naa ba dégg ñu naan ay jàngkat yu naan jullit ñi nañu wut calendrier di ci woor. Calendrier yi sariya dàq ne ko, nañu wut calendrier di ci woorandoo. Te xanaa dañoo xamul ne Yàlla santul jullit ñi nañu woorandoo, santu leen nañu julleendoo, santu leen nañu koreendoo, santu leen nañu tabaskeendoo. Nañu bàyyi waxi caaxaan yi. Loolu wax la joo xam ne teguwul fenn. Li leer daal, kenn ku nekk na la sa diine itteel, ngay dem ba am lu la wóor a wóor a wóor, loo xam ne lii doy na la sëkk nga jàpp ca. Ndax amunu xaadi joo xam ne moo yilif réew mi, képp koo xam ne kii gis nga weer da ngay jubal fa moom, mu am sañ-sañu ak man-manum mën a laajte ba xam ñi wér mu woor lu amuñu ko. Kon nag kenn ku nekk na nga jàpp ci la wér, waaye bu kenn wax kenn wooral ak waril ak yëkkam xam.